Dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te nanga sori fu ñu koy defee.
Man Samba Ndiaye laa tudd. Fii mooy Malika Montagne, quartier Cheikh Diaw. Bon, d'abord dama leen di remercier ci déplacement bi ngeen def. Lii initiative la boo xam ni képp kuy jeune di woowee sa bopp jullit rek da nga cee war a jàpp. Lii lu rafet la quoi. Beneen bi mooy kii sama sœur la, kii muuru ki ngeen ñëw pour muur tey. Lii nii tamit man dama koy rafetlu parce que lii dafa nekk loo xam ne tey buñ ko defee, man mi magam wala ak képp kuy kilifaam moom lañ ko defaral. Tey jii loo xam ne ñun ñoo ko waroon jël initiative def ko si ñoom la. Tey ngeen ñëw gën ñu see jàppale, dañ ciy kontaan, di leen ci sant, di leen gërëm.
Maa ngi leen di remercier bu baax parce que fii sori na te ba ma leen wooyee doxloo naa leen bay bëgg a dee, fii dafa sori.
Te moom dèjà lii nekkul woon affaire avant, daaw ko nangu, dafa jékki-jékki xamuñ lu ko ci dugal, peut-être influence bu bon la woon. Léegi Yàlla dimbali na ko ba kii di am, dañuy ñaan Yàlla rek mu nekk loo xam ne day wéy ci moom quoi, mu kon.
Maa ngi koy sol mais neexul sama yaay, neexul samay mag yi ma nekkal, ndax saa yu ma ko solee bu may génn, sama yaay tey bu ngeen ko fekkoon sax dina leen wax histoire la ba ma génn. Ma xam ne tamit di ko sol te neexul sa waajur, loolu amul benn sens.
Premièrement daf ma surprendre parce que comme ni ma c'était la première fois ma dégg ko. En plus mooy question yi ma leen laaj sànq nii rek, dama doon ragal parce que dafa bëri yoo xam ne ay influence yoo xam ne dañuy ñëw mbubboo diine ba pare di yóbbu nit ñi ci loo xam ne c'est négatif. Donc affaire xawoon na ma surprendre, mais ba ma waxtaan ak yéen ngeen wax ma ay kii nii tamit, nit boo yoree sa xel rek bu ñu la waxee loo xam ne lu dëgg la rek da lay convaincre. Lii nii convaincre na ma te en plus am naa ci yaakaar bu baax. Taxawaay boo xam ne comme balaa dara di xam jullit ak morom di ko wax ni lii nii du loo xam ne da nga ciy dugg di ci génnaat, lu mu ci mën a góorgóorlu mu yokk ko, bañ a déglu nit ñi. Parce que fii nii bu fekkee da ngay xool lu neex nit ñi rek mën ngaa dox ba dugal sa bopp ci kàmb, loolu jaru ko. Da lépp looy def rek xool sa digganteeg sa Yàlla, sa digganteeg Yàlla rek, loolu rek moo ci am solo. Taxawaay bi nag ñun dinañ ci jàpp di ko gën a puus mu gën a jàpp, même bu dul muuru bi rek mu gën a lu jëm ci diinam rek mu gën cee fort incha allah.
Dama nekkoon fee Podor, ma seetaan opération Mour Cissé, ma gis ko am benn xale bu jigéen bu ngeen muur fii Kër Massar. Jour boobu na affaire bi tuuse ma torop, moo tax mu nekk sama xel. Jour boobu laa leen woo, loolu moo ma poussé bu baax pour mu muuru.
Lan ngay wax sa yeneen moroomu jigéen ñi nga xamante ni li la dal yow sa kaa moo leen dal, ban conseil nga leen di jox?
Conseil bu ma leen di jox mooy ñu jéem a xam ne àdduna dara yàggul. Tey jii mën nga nekk tey ci lu la neex.
الخلق العظيم المجتبى.
Jël naa sama décision boobu ba pare, gisatuma lu tax ma koy bàyyi.
Lii rek la waroon def bu yàgg parce que doo naan jullit nga ba pare te doo def yëfi jullit. Lii nii mooy yëfi jullit. Tey jii buñ ko ko waxee rek, tey ku ko fekkoon ci mbir ne ko doo jullit rek wala doo kii, day da ci gis boppam. Mais comme que def na lii nii tey, dañuy ñaan Yàlla mu nekk loo xam ni exemple bu lim gisoon ba tax mu suivre ko, ñeneen ñi gis ko, mu nekk loo xam ne day développé di dem ak dem ba sori incha allah.
Nekkoon na sama xel, mais pour ma lu ma mën a poussé ba ma def ko daal, Loolu laa gis woon, mais dama seetaan loolu mu nekk sama xel bu baax, ma dem ba bëggal ko sama bopp. Loolu moom boobu décision boobu laa jël, moo tax tey ma muuru. Dama bëgg ngeen waxtaanal ma ci julli ndax ma gën a xam daal sama diine.
Après ñi ngeen ñi nga xamante ne bi jaar ngeen fa yëpp def ak ñoom nii, mooy maanaam suite bi, est-ce que da ngeen leen di topp di leen jàngal, wala maanaam comme da ngeen di ñëw def ko nii nii rek, après pare ci dem seen yoon?
Sama question ci opération bi la jëm. Damay laaj initiative bi fan la jóge ak nu mu commencé ba yegg si fii nii, fan ngeen toll ci seen liggéey, yan mooy seen projet d'avenir.
Bul dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te nanga sori fu ñu koy defee.